Ñëw ngeen ci seen vidéo bu bees, jàng anglais ci wolof ak français. Bu nekkee ku bees nga fi, bul fàtte abonné wul.
I try to reach you, I can't hide how strong the feeling when we dive.
Comme ni mu koy waxee rek ni jàngalewu ma, damay partager. Alors tey li may partager rek mooy ay expression yoo xam ne dalay jàppale pour sa jàng anglais gën a gaaw.
My senses intensify.
Nan la ñuy waxee ci anglais dañu ma jàppale? Dañu ma jàppale ci anglais, c'est I have been helped. I have been helped. I have been helped. En français, on m'a aidé. Nan la ñuy waxee ci anglais wax nañu ma ni? Wax nañu ma ni ci anglais, c'est I have been told that. I have been told that. I have been told that. En français, on m'a raconté que. Nan la ñuy waxee ci anglais gis naa yoon bi? Gis naa yoon bi ci anglais, c'est I found the way. I found the way. I found the way. En français, j'ai trouvé le chemin. Nan la ñuy waxee ci anglais ñaaw? Nit ku ñaaw ci anglais, c'est ugly. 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 En français, vilain wala laid. Nan la ñuy waxee ci anglais lan moo tax nga ñaaw? Lan moo tax nga ñaaw ci anglais, c'est why are you ugly? Why are you ugly? Why are you ugly? Ugly. En français, pourquoi es-tu vilain? Nan la ñuy waxee ci anglais laaj ko Yàlla? Laaj ko Yàlla ci anglais, c'est ask it to God. Ask it to God. Ask it to God. En français, demandez à Dieu. Nan la ñuy waxee ci anglais déranger? Déranger ci anglais, c'est disturb. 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 Nan la ñuy waxee ci anglais yaa ngi may déranger? Yaa ngi may déranger ci anglais, c'est you are disturbing me. You are disturbing me. You are disturbing me. En français, vous me dérangez. Nan la ñuy waxee ci anglais yaa ngi déranger? Yaa ngi déranger ci anglais, c'est you are disturbing. You are disturbing. You are disturbing. You are disturbing. En français, vous dérangez. Nan la ñuy waxee ci anglais bàyyil li ngay def? Bàyyil li ngay def ci anglais, c'est stop what you are doing. Stop what you are doing. Bu nekkee forme contractée bi la, bu la neexee nga ne stop what you are doing. Stop what you are doing. Stop what you are doing. En français, arrête ce que tu fais. Fii la ñuy yem ak yéen ci seen vidéo jàng anglais ci wolof ak français. Di leen wax ne rek vidéo yi c'est chaque lundi, mercredi et vendredi. Bu nekkee am ngay question yi may posé, mun nga ko bàyyi ci commentaire yi. Incha Allah dinaa xool comment je vais faire pour les répondre. Merci.